Wally daanu laa mënatul téye sama bopp, parce que ni mu mel, waaw, ni mu mel ci papaam ak man ni ma mel sama papa. Sama papa yàlla na fi yàgg lool ci wér. Donc métti na, ça fait mal, ça fait mal, mais Yàlla moo ñu moom, ci moom la ñuy dellu. Gëm naa ni Wally symbole bi papaam yoroon dina ko jël.
Incha Allah rabbi.
Yàlla na Sénégal yëpp am jàmm ci barke Seydina Muhammad. Ñi gaañu ci problème yi fi amoon bi passé, yàlla na leen suñu borom yërëm te xaale leen àjjana. Sénégal jàmm ci la lépp xaj. Barke Sëñ Fall, ñun xajuñu ci benn problème yi dal suñu kaw nii ci weer bi. Yàlla na fi géej ci barke Seydina Muhammad, yàlla na fi géej. Sëñ Muntaxa yàlla na fi yàgg lool ci wér. Jërëjëf sëriñ.
Jërëjëf, jërëjëf Ndeye Gueye, jërëjëf Ndeye Gueye.
Voilà, mu nekkoon ki nga xam ne rek mooy Ndeye Gueye. Mbokku internet Dakar Buzz yi, encore une fois maa ngi jéggalu bu baax a baax a baax, ndax xaw ma ne woon sax direct la. Samay confrère la ñu ñëw dénk ma seen micro, xam nga ma ci may ànd ak ñoom di liggéey ci li nga xam ne rek mooy bis bi tey. Naqar bi foog naa ne àdduna ñëpp a ko moom, naqar bi, tiis beeg naqar bi ñëpp a ko bokk. Man mi maa gën a am lu ma naqari, waaye nag dafa fekk ne rek doo fekk nit ku am naqar ngay ñëw yow it di jooy, di manifester sa naqar di jëm ci moom. Il suffit juste rek ngeen xaw a tendre affaire yi, xam nga nga mën a am réaction. Mais boo defee mu metti, bu jooyee nga jooyee, wala bu jooyee nga am noo defee, doo mën a def sa liggéey wala doo mën a am ay réaction. Loolu dong la. Encore une fois, sénégalais yi ñëpp, mbokku Dakar Buzz yi, maa ngi jéggaluwaat bu baax a baax a baax, di xam ne du sama coobare, ah damay def rek sama liggéey pour am réaction yi. Il suffit juste ma ñëw ci ñoom, xam nga xaw a am na ma ñëwee ci ñoom. Loolu dong la. Maa ngi jéggaluwaat bu baax te xaw ma ni woon direct la. Encore une fois bala tey kii nag kii du ko kenn du ko wax, ah, parce que ku ne xam na ne mooy jigéenu Thione Ballago Seck, muy mère Piqué Ndiaye. Bu yàggul dara gis nañ Wally.
La Yàlla may jàmm, dimbali ma.
Amin, amin. Bu yàggul dara Wally Seck bi muy dem Gambie, nga xam ne bàyyi na fi ñëpp, moom la yóbbu ànd ak moom. Ku ne xam na ni ñoom ci famille bi la bokk. Bàjjen, bàjjen, ñu ngi lay ziar bu baax. Bàjjen, gis nga mi ngi mooy mère Piqué Ndiaye, ah, bàjjen ci Wally Ballago, jigéenu Thione Seck. Bàjjen, jaayal nañ la sa góor.
Ay waay, Thione du sama ndijaay, billaay mënumaa wax ak sama bakkanu doom.
Bàjjen, il faut nga sànni ci dara tey moom, il faut nga wax ci dara, ndax li àdduna ñoo ko bokk.
Thione du ma jigéenam, Thione sama ndijaay la. Wally man yaayam laa. Di ñaan rek yal na ko Yàlla, yal na ko Seydina Mouhamed teeru, teg ko ci loxo sunu borom te mu xippee àjjanay fi daw su metti na nag, ndax àdduna moom loolu rek la. Demal rek, maa ngi ñëw. Kenn xamul tey sa bis, te ku doon may sa bopp loo am jël. Kenn xamul kuy topp coon, Yàlla rek a xam. Yal na ko Yàlla yërëm daal.
Yàlla na ko amiin. Lan nga ñu mën a seedeel ci li nga xam ne mooy sa nijaay? Ndax foog naa ne tey lu fi waaye wax te waxoo ko rek, foog naa ne wax bi safewul, ndax nijaay la ak jarbaat, te nga yàgg jëflante moom, yàgg nekk moom, xam ay jikko yoo xam ne ci moom amaana ñu ko wax bu ko benn xamee ñaarut. Ñu bëgg nga wax ñu ci moom.
Waaw, Thione daal kenn mënul wax ci moom lu dul jullite gi mu jullite te gëm Yàlla lool nag. Bëggul dara yi nit, lu mu am doy na ko, bëgg na njabootam, jàppale na njabootam. Thione loo ko wax lu dul Yàlla nee na yonent bi nee na bëgg ko. Di ko ñaanal daal, yal na xippee àjjanay firdawsi, yal na rëccu li mu doon def ca àddunaam. Man nag yërëmuma kenn, Wally rek laa yërëm, ndax damaa xam Wally ni mu bëggee woon ay waajuram, bëgg baayam, fonk baayam. Te boo amul, buñ la ragalewul dara, buñ la ragalewul, bu nee bu du woon ak diw, kenn xamul lu waay def, ndax lu waay defee di nga ci seet sax coono, ndax Wally amulu kenn benn àq lu du def lu baax, di wax lu baax. Baayam nag yar na ay njabootam, sant Yàlla, ndax xiir na ci ay njabootam jaamu Yàlla. Wally baayam Thione xamul dara, Thione bëggulul kenn dara, waxtu juróom du ko raw, te xiir na ci ay njabootam, jàngal na njabootam alxuraan, wax dëgg Yàlla. Kon yal na ko fekk fa mu tëdd. Thione daal yal na xippee àjjanay firdawsi, yal na ko Seydina Muhammad teeru ak Serigne Bamba mi mu doyloo, teg ko ci loxo Yàlla ci barke yonent bi. La ko malaaka mi di laaj, yal na ko tontu, te Yàlla bu mu am benn jal-jal ci biir bàmmeel. Te Yàlla loolu lay def, Yàlla soxorul, Yàlla du jël jëfi faatu di ko fay xujja. Yàlla baax na, nanu ñaan rek li Thione am daal, yal nanu ko Yàlla may te mu yéex. Kenn mënulul sa bopp dara, kenn xamul tey la, kenn xamul suba la, te ku doon may sa bopp loo am jël. Waaw, Yàlla baax na.
Voilà, alhamdulilahi rabbil alamin. Jërëjëf maman, ñu ngi lay santaat bu baax, di la gërëm. Kàddu yi rafet na. Ba tey xol yëpp a fees, xol yëpp a tooy. Ni may waxee yow nii nag, nit ñi, góor ñaa ngi waaj li nga xam ne rek mooy Yoof pour rob bi. Ñu ngi koy préparé, 15 heures la incha Allah. Ñu ngi koy jaale waa àdduna yëpp, ñu ngi koy jaale àdduna yëpp incha Allah.